Bonjour à tout le monde, je me nomme Leyti Ndiaye, chef département mine de la cimenterie Dangote Sénégal. Tey dañu nekk ci li ñu tuddee bésum environnement. Environnement nag dafa nekk loo xamante ni du benn pàcc kese, pàcc yu bari ñoo tudd environnement, maanaam sàmm jaww ji, sàmm gàncax gi, sàmm jur gi, sàmm dundu doomu aadama yi. Loolu nu nu koy sàmmee mooy lépp looy mën liggéey si sa biir liggéey, doo xool koom-koom gi nga siy am rek, waaye da ngay sóoraale naka laay def ba suuf si ma si fekkoon, gàncax gi ma fi fekkoon, ma dundalaat ko. Donc loolu moom moo nekk tey bés bi ñuy màggal, muy 5 juin. 5 juin bu ne dañ koy màggal, waaye ñun activité bu ñuy def la dëkk si. Waaw, comme ni ñu ko waxee si nasaraan, dañuy dëkk si jëmbat garab, dëkk si xeex poussière, dëkk si liggéey si anam goo xamante ni dañuy sóoraale gàncax gi, sóoraale jaww ji. Waaw, moo tax tey jii si centrale ba jëmbat nañ fa, tàmbali nañ fa jëmbat 100 garab, moom lañ fa nar. Fii ñu ngi fi waaj di jëmbat 250 garab, tàmbali nañ ko ñoom tamit 250. Waaw, tey bis bi daal loolu moom moo nekk programme mu tey bi. Waaye bu ñu jugee si loolu, danañ dem waxtaan si lépp loo xamante ni nan la ñuy sàmmee dund si kaw suuf ak façon dund bu mu munti doon. Loolu moom la tubaab di wax biodiversité, moom mooy façon yi dund yi ñu xam yëpp, naka la ñuy def ba sàmm ko. Waaw, loolu tamit daañu si waxtaan. Programme bi tamit am na jóge fi dem si dëkk yi sekk usine bi, saba jëmbat fa ay garab. Suba tamit danañ dem si mine ba tamit jëmbat fa ay garab, dem si projet Ngomène tamit xool ko. Waaw, bi ñu dalee jëmbat ba léegi, am nañ si résultat yu positif, ndax garab yi ñu ngi dund, ñu ngi leen di topp. Ba 2021 bi ñu weesu, at bi ñu weesu, jëmbat nañ 10 000 garab, 10 000 garab. At bii ñu nekk nii bëgg nañ jëmbat 20 000 garab. Ñoo ngi si. Bu ko defee dañu koy topp nag, di ko càmbar, di ko arroser, di ko surveiller, ba bu si yàqu tamit ñu remplacer ko ba ñu jot suñu objectif si at bi.